Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am.
Asalaamaaleykum mbokki àddina, mbokk yi bàyyi xel seen bi di Gueuweul Noble TV. Dellusiwaat nañ comme niñ ko baaxoo di defee, waaye àndaat ak yéen ci seen bi di Gueuweul Noble TV. Ngeen baaxoo ci ànd ak nag dongal Sëriñ Massamba Diop Sam Mass Faye Gueuweul Noble. Saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen ci seen bi di Gueuweul Noble TV. Waaye mbokk yi, tey ki may waxtaanee boroom diine la. Mbokk yi, tey ki may waxtaanee jàmbaari Cheikhul Xaddim la. Mbokk yi, tey ki may waxtaanee jàmbaar joo xam ne kenn du ko nattable, muy Serigne Mor Kairé. Mbokk yi, Serigne Mor Kairé tey moom lay waxtaane, indi leen ci ak dundam, indi leen ci ak mbokk, waaye indi leen ci ñëw gi mu ñëw ci Cheikhul Xaddim. Ñuy nuyu bu baax njabootuk Serigne Mor Kairé gépp rek, waaye di siyaare bu baax Serigne Mame Mor Kairé, di jànkatu xasaayit boo xam ne kenn du nattable taxawaay mu am ci yoonu Cheikhul Xaddim, waaye dib seex ba noppi di jàng xasida yi Cheikhul Xaddim yi. Serigne Mor Kairé, ñoo ngi lay ñaanal bu baax ci sa baax, ci barke xasida yi, waaye ci barkeb sëñ sa maam ji ñuy waxtaane tey, muy Serigne Mor Kairé mi nga xam si ni mboolem ku ne ci réew mi rek war ngaa xam jàmbaar ji ñu indi tey, muy Serigne Mor Kairé. Waaye bala cee ñëw, dañuy ñaanal bu baax ñi jiitu, Yàlla saa borom yërëm leen ci jéggal leen, ci dagaanaat mboolem kuy bàyyi xel seen bi rek nga ñaanal sunu waajuru góor Baye Mbàkke Fay, Yàlla saa borom dolli ko yërmande ci barke borom Daaru Saam. Di nuyu bu baax ak ziare mboolem ñiy bàyyi xel seen bii di Gueuweul Noble TV rek, di ko teg su loxol suñu ménagère Serigne Cheikh Diop moom Serigne Bassirou moom Serigne Massamba Diop Sam. Yàlla saa borom yàggal ko te kattanal ko ci wéral ko ci barke maamam. Ci noonu na di ziare bu baax suñu wasila Serigne Moustapha Diop moom Serigne Mourtada moom Cheikh Massamba Diop Sam. Ñu ñaanal baax Cheikh Abdourahim Diop, Yàlla saa borom yàggal ko ci wéral ko. Suñu waajuru jigéen, Yàlla saa borom yàggal ko fi ci wéral ko. Mbokk yi, tey ki muy waxtaanee ci réew bi la dëkk. Mbokk yi, tey ki may waxtaanee ku ñëpp war a xam la. Mbokk yi, tey ki may waxtaanee ku ñu war di bàyyi xel la, muy Serigne Mor Kairé. Serigne Mor Kairé nag muy gën a jamono ci atum 1866. Foofu nag bëri na woroo, ndax am na ñoo xam ne ñu bëri dañuy faral di wax ni Serigne Mor Kairé moo ngi gën a jamono ci atum 1874, waaye Serigne Mor Kairé mi gën a jamono nag ci atum 1866 ci dëkk bu ñuy wax Kairé Àll. Kairé Àll, bu ñu ko waxee, moo ngi nekk ci wetu Khombole, digganteem ak Khombole 5 kilomètre ci lay toll. Moom Cheikh Mor Kairé di jàmbaar joo xam ne kenn du natt la taxawaayam, tey moom laa indi ngir waxtaane ko ci seen bii di Gueuweul Noble TV. Waajuru góoru Serigne Mor Kairé mooy Serigne Ousseynou Mbéri Kairé. Serigne Ousseynou Mbéri Kairé mooy waajuru góor wu Serigne Mor Kairé. Waajuru mu jigéen di soxna Asta Bàcc Jenn, kooku mooy waajuru Serigne Mor Kairé wu jigéen. Bi mu matee dal jàng nag, mu ngi dal jàng ci dëkk fi mu cosaanoo, ci dëkk bi mu gënee jamono, waaye ci ay waajuram, ci ay maamam, ci Kairé Àll. Foofu la Serigne Mor Kairé mi ni waxtaane tey gënee jamono, waaye foofu la jànge ba mboolem xam li mu xam ci yoonu diine, jàng fa alxuraan, waaye jàng fa xam-xam. Moom Serigne Mor Kairé mi nga xam tey moom leen waxtaane tey ji maami Serigne Maam Mor Kairé, jàngkatu xasaayit. Waaye bi Serigne Mor Kairé jàngee foofu mboolem li mu war a jàng lépp nag, dafa am benn bis mu tëdd gént Cheikhul Khadim Bale si buri sëñ Mbàkke Maaram. Ci biir gént xel mi di nekk ci jàmbaar ji, mu daal di tàggu ay waajuram nag, tàggu ay mbokkam, ñu jox ko yóbbal ngir mu ñëw ci fekk Cheikhul Khadim ci gàttal rek. Loolu moo ngi tombeek ci atum 1890 ci la Serigne Mor Kairé ñëw ci bërëb bu sell bi ci Touba, fekk fi Cheikhul Khadim Bale si buri sëñ Mbàkke Maaram, ngir liggéey si, ngir topp Cheikhul Khadim, ngir tëdd na bu guddi xelam dem mu gént ci biir gént mu tegtal ko Cheikhul Khadim, comme ni ko mag ñu baax ñëpp defee. Mu fekk Cheikhul Khadim.
Ci Touba ci atum 1890 ci la Serigne Mor Kairé ñëw ci Touba fekk ci Seexul Xaddim. Seexul Xaddim waxtaan ak moom, waxtaan la mu waxtaan ak moom, ci la Serigne Mor Kairé toog ngir liggéeyal Yàlla, ngir jaamu Yàlla, ngir ànd ak Seexul Xaddim, ànd ak moom ci ngor, ànd ak moom ci diine, ànd ak moom ci lislaam, muy loo am solo. Ba ni Seexul Xaddim demee ci Mbàkke Baari Jolof ci atum 1895, ci la Seexul Xaddim demee woon Mbàkke Baari Jolof. Foofu jàmbaar ji ñuy waxtaane tey muy Serigne Mor Kairé fekk na fa Seexul Xaddim. Fépp fu Seexul Xaddim dem rek, jàmbaar ji muy Serigne Mor Kairé ànd na fa ak moom wala mu fekk ko fa, di lu am solo. Ba bi Seexul Xaddim demee Ndar wuy ju tubaab ba, jàmbaar ji ni waxtaane tey muy Serigne Mor Kairé bokk na ci ñi Seexul Xaddim dénkoon Maam Cerno Birahim Nabal Daaro, bokk na njaboot gi Seexul Xaddim dénkoon Maam Cerno Birahim. Ba ni Seexul Xaddim jógee ci géej gi ci atum le 11 novembre 1902, bi Seexul Xaddim jógee ci géej gi, Serigne Mor Kairé moo ngi ci loxoy Maam Cerno Birahim Ndamal Daaro, di lu am solo. Waaye lu am solo mooy jàmbaar ji ni waxtaane tey muy Serigne Mor Kairé dem na gànnaar fekk fa Seexul Xaddim ci dëkk bu ñuy wax Sarsara. Loolu moo ngi tombeek atum 1905 ci la Serigne Mame Mor Kairé dem fekk Seexul Xaddim ci dëkk boobu ñuy wax gànnaar, ci dëkk bu ñuy wax Sarsara. Ci Sarsara googu fi la Seexul Xaddim nag balay si buri sëñ Mbàkke Maaram joxe woon xasida gu am solo ga Serigne Mame Mor Kairé. Ba Serigne Mame Mor Kairé way na ci way yu am solo, ñu dëgtal leen way yi Serigne Mame Mor Kairé wax ci xasida gu am solo googu, di lu am solo, ñu del siwaat.
Waa kay, jërëjëf sëriñ. Ku xaw suy bind ak baaxam, bu leen seetat ak bonam. Ku seet ak bonam kat xaw su ngay weddi ay waxam. Te man Kairé Bamba bind sak jub ci aw kayit, taxit sant naa man mi ku may bañ ju jëm kanam. Sëriñ benn moon del sant aw nga yoonu jub, bu jàqati baa ngay tiit, xanaa doy na am ngërëm. Beneen ci yore lal ma woo ma ñëw, mu jox maw kayit woo mbindam laaj fekk mbindam moomee moo ma wax sak jub, te it moo ma soññloo ku yëg lii bu may ko teete mooy feeñalu dëngam.
Waaw koy, jërëjëf. Dégg ngeen xasida gu am solo googu Sëriñ Mame Mor Kairé wax. Xasida googu maamam moo ko tagg Seexul Xaddim, di lu am solo. Kon mbokk yi, tey ki ñu àndoon ak yéen indi leen ko mooy Sëriñ Mame Mor Kairé, di jàmbaar joo xam ne kenn du nag leen fàttali nag bis bi nga xamante ni mboolem sëtam yëpp duñ koy woote ci Touba Daaru Xuddoos ci poste courant bi, muy doon tombeek 10 fani koor, ñu ko ñëpp bàyyi xel. Kon mbokk yi, bokk doon bàyyi xel seen bi di Gueuweul Noble TV, ngeen baaxoo ci ànd ak ndongal Sëriñ Massamba Diop Sam. Tey Sëriñ Mame Mor Kairé lan àndaloon ci indi leen ko, di ñaan bu baax yéen ñi xam yéen wéy di ànd ak seen bii di Gueuweul Noble TV, ngeen abonné rek saa su nekk ñu ànd ak yéen ci magum diine waaye ci magum lislaam. Kon jërë ngeen jëf.